Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi di Bahjati Qulubil Abraar, téere bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Naasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar, di xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu taxawoon ci alxadiisu althaalithu wa tiscuun, 93e xadiis ci téere bi. Mu wax ni: an Abi Bakrata radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: laa yaxkum axadun bayna ithnayni wa huwa gadbaan. Muttafaqun alayh. Xadis bi di xadis bu gàtt comme niñ ko déggee ci ay waat, waaye di xadis bu màgg ndax règle la, comme niñ ko waxee woon. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala dafa xër ci dajale axadis yi nga xam ne ay règle yu màgg la ci diine, lambo ci xam-xam lu yaatoo yaatoo yaatu, bokkoon ci xadis yi axadis yi boroom xam-xam yi daan tuddee jawaami al kalim, ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaraka wa taala da ko defaloon li ñu tuddee jawaamiul kalim, wa utiitu jawaami al kalim waxtusira liya alkalaamu ixtisaara. Maanaam Borom bi tabaraka wa taala da ko defaloon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan wax wax ju gàtt ci ay waat, waaye mu nekk lu yaatoo yaatu ci xam-xam, lu ëmb ci ay maana lu yaatoo yaatu. Xadis bi bokk ci axadis yooyu, ci xadis Abi Bakra radiyallahu taala anhu, mu ne dégg naa Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax naan: laa yaxkum axadun bayna ithnayni wa huwa gadbaan. Bu kenn di atte diggante ñaar fekk ba muy atte dafa mer. Bu kenn atte diggante ñaari nit fekk ba muy atte dafa mer. Xadis bi alimaam al-Buxaari rahimahullahu taala ak alimaam Muslim rahimahullahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere, seen ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Kon muy xadis bu wér. Xadis bi li tax mu nekk règle, yamul rek ci atte bi jiitu ci xel, te mooy attekat bi nga xam ne dafay toog ci tribunal bi di atte, waaye comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci saraab al imaamu Sa'di rahimahullah, lépp lu jullit bi di atte, moo xam sax ci boppam la wala ci digganteem ak kam ko seqal la, ci di wax wax joo xam ne bu xësee ba génn atte la, bu meree bum ko def, bu meree bum ko def. Ci beneen wàll, xadis bi yaatu gi mu yaatu yamul rek ci mer, maanaam mer dañ koo tudd fii muy ak yilla, waaye même lu dul mer, lépp loo xam ne dina ñëwit kazalika ci saraa gi, lépp loo xam ne day tee nit ki mu concentré wu, dajale am xelam, da koy perturber, loola bu ko dalee dañ koy tere muy àtte baa muy wax. Dina ñëw insha allah, yamul rek ci ak mer. Moo tax Borom di wax naan: alxukmu yaduuru maa illatihi wujudan wa adaman. Kon mer dañ koo tudd fii rek mu di ak yilla, waaye lépp loo xam ne dafa mel ni mer dafay jël àtteem. Kon loolu sax xadis bi yaatu.
Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci xadis bi, mu ne hada alxadis yadullu ala umur. Xadis bi day tegtale, day wone ay mbir. Bokk na sa axaduha nahyu alxaakimi bayna annaas an yaxkuma fi kulli qadiyatin mucayyanatin bayna ithnayni wa huwa gadbaan. Tere gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere kiy atte ci diggante nit ñi, ñaari nit ñu ñëw ci yow pour nga atte leen ci qadiya bu mu mënti doon, maanaam ci mbir mu mënti doon, ngay atte seen diggante, fekk ba ngay atte yow da ngaa mer, loolu dañ koo tere. Mu ne sawaun kaana dalika fi alqadaaya addiiniya aw addunyawiya, loolu ngay atte moo xam ci mbiri àddina la wala ci mbiri diine. Xam ne la sànq yemul rek ci attekat bi nga xam ne dafa toog ci barabu attekaayam di atte ci diggante nit ñi, waaye ñëpp la concerné, même yow mi nga xam ne da ngay atte, maanaam da ngay wax wax joo xam ne wax jooju bu xasee ba génn ab atte la ci mbiri diine wala ci mbiri àddina. Bul ko def fekk danga mer, comme nga joteeg nit wala nit mer lool, jamono jooju nga xam ne danga mer, boo waxee wax jooju àtte la, bul ko def, na nga dal, na nga xaar ba mer googu giif, nga doog a wax la ngay wax wala nga def la ngay def, ndax bu boobaa di nga mucc ci la tax ñu tere ko. Wa dalika lima fi lgadabi min tagayuri alfikri wa inxiraafi. Li mooy yilla ji, li mooy li tax sabab bi, ndax nee na li nekk ci mer, li muy waral ci doomu aadama dafay jaxase am xelam, dootul nekk conscient maanaam ci li muy wax wala li muy def, surtout yenn mer yi nga xam ne yenn saay mën naa tar ci doomu aadama ba dootul xalaat ni mu war a xalaatee. Loo tax ñu tere ko, ne ko bul wax wala bul àtte. Mu ne wa hada al inxiraaf lil fikri yadurru fi istixdaarihi lil xaq. Kon xelam noonu mu jaxasoowee da koy tee mu xam ak teewlu li nga xam ne moom mooy dëgg. Wa yadurru aydan fi qasdi alxaq, kadalika da koy tee, da koy lor, da koy baare ci mu jublu dëgg ak yéene àtte li nga xam ne moom mooy dëgg. Mer yenn saa day ñëw maanaam yàq sa yéene. Nit ki mënoon naa am yéene bu rafet, waaye ba mu meree yéene ba soppeeku, xaaral ma def nangam, xaaral ma wax nangam. Kon mer tee na koo yéene li nga xam ne mooy yéene bu baax, yéene bu jub ak li nga xam ne mooy dëgg. Mu ne wal fardu al asliyu lil xaakimi wa gayrihi qasdu al xaq ilman wa amalan. Te li war tey farata, moo xam ki àtte la, moo xam àttekat bi la wala keneen la ku dul moom, la ko war nekk farata ci moom mooy jublu dëgg ci lépp looy wax ak lépp looy def. Lépp looy wax ak lépp looy def nga jublu ci li nga xam ne moom mooy dëgg ak li war a nekk. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi ci li ñuy jële ci xadis bi nee na athaani yadullu ala annahu yanbaghi an yajtahida fi l axdi bil asbaab allati tasrifu al ghadab. Nit ki bu meree la ko war mooy mu góorgóorlu ci sabab yi nga xam ne dina ko génne ci situation boobu mu toll muy mer, na fexe ba génn ci ba noppi. Aw tuxaffifuhu, wala lu koy woyafal, comme ni koy junjee sànq, rawatina yenn mer yi nga xam ne mën naa tar ci boroomam, na dal, na jëfandikoo sabab yi nga xam ne, rawatina yi nga xam ne sharia jàngale na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Nit ki bu meree na ko def, bu ko defee loola dina génne ak mer ci moom, wala sax mu woyofal ko.
Comme la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waaja ba mu ko gisee mu mer ba bët yi xonq cur, sidit yee taxaw. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñamu toogaloon: inni la a'lamu kalimatan law qaalaha la dahaba anhu ma yajid. Man day xam naa kàddu goo xam ne kii bu ko waxoon lii muy yëg dina deñ. Law qaala a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajim, bu waxoon kàddu googu, te mooy muslu gi mu muslu ci Yàlla ci shaytaan. Ndax lii di mer ñëw na ci beneen xadiis ne xal la wala sawara soo xam ne seytaane moo koy xamb ci xolu boroomam. Kon nga muslu ci Yàlla ci seytaan, Yàlla musal la ci noon boobu nga xam ne moo lay puus, moo lay merloo. Boo waxee loolu, Yàlla subhanahu wa taala musal la ci moom. Bokk na ci kadalika la mu jàngale, bu fekkoon dafa taxaw na toog, bu fekkoon dafa taxaw moom mi mer na toog, dina gën a wayafal mer googu. Bu doon dafa toog na tëdd. Bokk na sa la mu jàngale alayhi salaatu wassalaam kadalika jëfandikoo am ndox, ndax nee na comme ni ko waxee léegi sawara la soo xam ne seytaane da koy xamb ci xolu boroomam te ndox moo koy fay, na dem jàppi. Ci beneen riwaaya na julli ñaari ràkka, te temps ba nit ki di def dem jàpp ci julli, am li nga xam ne mooy relation ak boroomam subhanahu wa taala, loolu luy giifal mer la, loolu luy giifal mer la. Loolu lépp ay sabab la ak yeneen yoo xam ne nee na loolu moo ko njëkk a war balaa muy def dara. Kadalika bokk na ci min altaxalluqi bilxilmi walsabr wa tawtini nafsi ala ma yusibu wa ma yasmacuhu min alxusum, fa inna hada cawnun kabir ala dafci algadabi aw taxfifi. Kadalika muy góorgóorlu ci jikko yi nga xam ne su mel ni ak lewet. Bu fekkee nit la koo xam ne dafay mer, na góorgóorlu ak bakkenam, xeex ak bakkanam ci yar ko ci li nga xam ne mooy ak lewet ak muñ. Ndax it am ci jikko yoo xam ne nit moo ciy góorgóorlu, bu ne rek moom munu ko. Waaye la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa innama alxilmu bittaxallum, yeesay lewet nit ki ma ngi koy jëlee ci jéema lewet, maanaam di lewet lewet lu ba Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko. Kadalika nee na muñ li nga xam ne moom moo koy dal, muy teewlu boroomam tabaraka wa taala ci natt yi ko Yàlla di teg, la muy dégg ci ka nga xam ne moom la joteel wala ña taxaw ci kanamam mu war leen a àtte, la muy dégg yeesaay mu jóge ci ñoom lu koy merloo, na dal, na ànd ak muñ, na jàng li nga xam ne moom mooy muñ, ànd ak dal. Bu mu dégg loo xam ne da ko merloo rek sa saasa mu àtte. Loolu lañ ko tere ci xadiis bi. Athalith, ñetteel ba, yuxadu min hada taalil, nee na des na jëlee ci yilla ji nga xam ne moom lañ tudd li tax ñu tere, li tax ñu tere muy àtte fekk dafa mer, anna kulla ma manaa al insana min maarifati alxaq aw qasdihi fa xukmuhu xukmu algadab. Lépp loo xam ne day tee nit ki rek imaginer xam li nga xam ne mooy dëgg, lépp lu ko koy teree loolu, lépp luy jaxase am xelam tee koo xam dëgg, dafay jël àtte mer ci xadis bi. Mu ne wa dalika kal hammi shadid, mu ne comme koo xam ne bopp ba daa wubu, mu nekk ci njàqare gu tar, kooku jamono yooyu mu toll noonu, ñaar nit bu ñëwee ci kanamam ngir mu àtte leen, bu mu leen àtte, ndax moom bopp ba daa tëju, moom xel ma daa fattu, daa am lu ub bopp ba, mi ngi ci njàqare gu tar. Wal juu'i wal atash, Wala mu xiif lool ba xel ma du toog, wala mu mar lool ba xel ma toogul, yii yépp day jël àttey mer gi mu wax ci xadiis bi. Wa kawnuhu xaaqinan aw xaaqiban aw naxwahuma, wala mu soxla lool dem toilette, comme mu bëgg a tuur ndox lool, xam nga kooku xel ma du toog, bëgg gaanuwaay, wala mu dem ci toilette yi, kooku la ko njëkk a war mooy mu dem ba xelam deñ ci loola, ba xelam dal, mu doog a ñëw lu muy def mu def. Mimma yushghilu alfikr mithla aw akthara min alghadab, ak lépp loo xam ne dafay jaxase am xel, moo xam dafa mel ni mer wala sax lu gën a tar ak mer. Kon li am solo, comme ni nga ko waxee ci xadiis bi, mooy yëlla ji. Am na mbir yoo xam ne moo gën a tar sax mer. Bu doomu aadama tollee ci situation yu mel noonu, bu mu àtte, bu mu àtte, dañ ko koy tere. Ñeenteel ba mu ne: arrabi an annahya an alxukmi fi xaali algadab wa naxwihi maqsudun li gayrihi, wa huwa annahu yanbagi lilxaakim an laa yaxkuma xatta yuxiita cilman bilxukmi alsharciyi alkulliy wa bilqadiyati aljuz'iya min jamici atrafiha, wa yuxsina kayfa yutabiquha ala alxukmi alsharciy, fa inna alxaakima muxtaajun ila hadihi alumuur althalatha. Li tax ñi tere loolu du ngir jëmmi àtte rek, waaye lan moo tax ñu tere ko? Loolu lépp ngir sharia bëgg gi mu bëgg nga àtte dëgg, bëgg gi mu bëgg nga àtte yoon, bañ a jeng, bañ a tooñ. Loolu moo ko waral, ndax nee na ab àtte dañ see soxla ñett yi. Ab àtte dañ see soxla ñett yi. Al awwal, al ilmu bilturuq alsharciya allati wadaaha alshaaric li fasl alxusumat walxukm bayna annaas. Xam-xam, nga xam xam-xam bu leer, rawatina ndax àtte nit ki la war a àtte mooy sharia, ko war naa xam sharia nga xam ne borom bi tabaraka wa taala rëdd na ko ci di àtte diggante mbooleem juuyoo yi xew ci diggante mbindeef yi. Lan la ci Yàlla subhanahu wa taala àtte, lan la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam àtte, lan moo say dëgg. Àttekat bi war naa xam lool. Kon loolu moo jiitu ci àtte, xam-xam, xam dëgg. Ñaareel ba, athaani an yafhama ma bayna alxasmayni min alxusuma wa yatasawwarahuma tasawuran taamman wa yadacu kulla waxidin minhuma yudli bi xujjatihi wa yashraxu qadiyatahu sharxan taamman, thumma ida taxaqaqa dalika wa axaata bihi ilman ixtaaja ila al amri thalith. Ñaareel bi mooy mu xam, muus, xam lee xam-xamu sharia la, maanaam xam-xam texte yi, xam texte yi. Lii nag xam ñamuy àtte, ñaar ña nga xam ne wala ña nga xam ne ñoom la mbir mi concerné, mu xam leen, mu am imagination bu leer ci seen problème boobu, mu xam qadiya bi, maanaam mbir moom mu xam ko lool. Kenn ku nekk ci ñamuy àtte mu déglu la, nga wax say preuve benn par benn, déglu la nam la war a déglu, teewlu say preuve, nga sara leeral li nga xam ne mooy sa mbir. Kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk. Romboon nañ ne waroo àtte déglu kenn ka, déglu woo keneen ka. Ñoom ñaar ñëpp nga war a déglu, bal ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk àttekat bi dalaa war a jox àq ci déglu la ci lépp looy leeral ci qadiya bi ak lépp luy preuve loo xam ne moom nga am.
Mu déglu la ci teewlu ak xerew. Waaye soxla na moom àttekat bi xam ña muy àtte ak environnement ba ñuy dund ak jamono ja ñuy dund. Kon lii yëpp da ngay gis ne kon sharia, yaani subhanallah, du ñenn ñi niñ koy jàppee. Dafa nekk loo xam ne lu maandu la, ndax nga jël ab àttekat yóbbu ko foo xam ne par exemple xamul ñooña seeni dundin, xamul seen waxiin, xamul seen melokaan. Nit mën naa ñëw ci kanamam wax loo xam ne mu jàppee ko nenn fekk du noona, wala mu dégg kàddu jàpp ne kàddu gi moom nam ko xamee, fekk foofa ñoom bu ñu waxee loolu jubluwuñ ci loolu. Kon laaj na environnement ba ngay àtte sax nga xam ne lépp lu aju ci ña ngay àtte nga xam ko. Kon du lu woyof, àtte du lu woyof mbokk ci. Boo gisee ñett yi ma la wax dafa war a daje ci àttekat bi buy àtte. Ñetteel ba mu ne wa huwa sifatu tatbiqiha wa idxaaliha fi l ahkaam alsharciya, na muy wàccee àtte bi nag, liñ naan nañ ko tuddee sax verdict bi, wala nam koy àttee, nam koy wàccee nag ne lii mooy àtte bi. Fa mata wuffiqa li hadihi al umur althalatha wa qasada al adla wuffiqa lahu. Ki nga xam ne Yàlla defal na ko tawfiq, nee na ci ñett yi, waaye mu jublu li nga xam ne mooy dëgg ak maandu, ne ku honnête ci la nga xam ne moom lay na muy wàccee àtte ba, du si jeng jëm ci kenn. Wa hudiya ilay, bu ko Yàlla defalee tawfiq jubal ko ci loolu, kooko day kookaay ki mucc, kookaay ki mucc. Wa mata faatahu waxidun minha, benn bu ko raw ci ñett yi, xasala algalat, xasala algalat, njuumte day daal di am, waxtalla al xukm, atte ba du jaar yoon. Te bu boobaa, waliyaadu billah, la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis boo xam ne al imam Abu Dawud ak at-Tirmidi ak Ibnu Maaja soloo nañ ko, muy xadis bu wér. Alqudaatu thalaatha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñetti attekat ñoo am. Attekat yëpp ñetti attekat ñoo am. Qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Ñetti attekat yooyu, ñaar ña sawara lañ jëm, benn attekat mooy dugg aljana ci attekat yi. Rajulun alima alxaqa fa qadaa bihi fa huwa fi ljanna. Waa joo xam ne xam na dëgg, ba mu xamee dëgg atte dëgg, kookaay ki jëm aljana. Léegi xam dëgg gi ak atte dëgg gi nam koy defee, al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala leeralal na la ne la ci ñetti mbir yi, ci ñetti mbir yi boo ko dajalee, kii mooy àtte dëgg, kookaay ki mucc, kookaay kiy dugg aljana. Ñaar ñay dugg sawara: rajulun qada linnaasi ala Jahlin fa huwa fi nnaar. Nit koo xam ne day àtte nit ñi ci ak réer, day àtte nit ñi ci ak ignorance, maanaam mooy li muy àtte xamu ko, day wàcc ay àtte yoo xam ne tegu ko ci xam-xam. Ñàkk koo teg ci xam-xam nag mën naa nekk ci premier point bi al allaamatu Sa'di wax wala deuxième. Premier point bi maanaam moom bu waree àtte te xamul texte yi, loolu ak réer la. Ñaareel ba, bu waree àtte xamul ñamuy àtte ak seen qadiya, maanaam ñoom seen mbir mooma ak seeni preuve ak enquête ba sa war ak environnement boobu ak lépp lu aju ci xam-xam ba, loolu lépp day dugg ci ignorance, maanaam ak jahl. Mu àtte te xamu ko nam ko war a xamee, yàkkamti ba àtte wala leneen, waliyaadu billah.
Kooku sawara la jëm. Wa rajulun Jaara fi lxukmi fa huwa fi nnaar. Ñaareel ba ci ñaar ñi jëm sawara, koo xam ne moom xam na dëgg naam, maanaam moom du ñàkk a xam de, xam na texte yi, xam na ñuy atte bu baax, waaye daa topp bakkanam, daa jeng jaar, daa jeng jëm ci kenn ci ñamuy atte wala jëm ci menn mbooloo ci ñaari mbooloo yooyu mu waroon a atte, te tegu ko ci dëgg, kooku sawara la jëm. Kon lii moo tax mbokki jullit yi, li nga xam ne mooy atte nekk lu dangereux, loo xam ne jaam bi bu koy def war na teewlu li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si. Moo tax du lu woyof. Ñëw ci beneen xadiis: man wulliya qadaa faqad dubixa bi gayri sikkin. Ki nga xam ne dénk nañ la ngay àtte diggante nit ñi, daa mel ni ku ñuy rendi te rendewuñ la paaka. Dubixa bi gayri sikkin, ku ñuy rendi te rendewuñ la paaka. Xam nga dee googu dee gu metti la, gu yéex la, gu metti la, waliyaadu billah. Yonent bi soo waxaat ci xadiis bi ne mboolem attekat yi génn ñu ñett yi, buñ leen séddalee ñett, ñaar ña sawara lañ jëm, benn attekat rek muy mucc, te mooy ki xam dëgg di atte dëgg. Alxadiisu arrabiu wa tiscuun, 94e xadis bi di xadis Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kul washrab walbas wa tasaddaq min gayri sarafin wala maxiila. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa allaqahu al-Buxaari. Xadis bii di xadisi Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, mu jëlee ko ci sëtam bii di Amr ibn Shuayb, mu jëlee ko ci baayam, baayam jëlee ko ci maamam Amr ibn Shuayb an abihi an jaddi. Xadis bi xadis la boo xam ne imaamu Ahmad solo na ko ak Abu Dawud, mu ne wa allaqahu al-Buxaari. Al imaamu al-Buxaari indi na ko ci téere, mais indeewu ko ci càllale gu mat. Loolu mooy taaliq. Alxadis al muallaq, maanaam Buxaari indiwu ko ci chaîne de transmission bu mat sëkk. Boo ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu taaliq la, indi loo ñu càllale gi. Buxaari bu ne par exemple qaala Amr ibn Shuayb, Buxaari dajewul ak Amr ibn Shuayb, kon da koo taaliq. Loolu mooy taaliq. Loolu du jël àtte comme xadis yi nga xam ne da koo indi ci càllale gu mat sëkk. Waaye xadis bu wér la, xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kul, na ngay lekk, washrab, tey naan, walbas, tey sol, wa tasaddaq, tey saraxe, min gayri sarafin, saa ngay yàq, wala maxiila, mbaa ngay puukare. Xadis bi règle la ci li nga xam ne mooy xéewal yi borom bi tabaraka wa taala di xéewalal doomu aadama, gannaaw ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala moo ko daganalal mboolem lim ko defal ci kaw suuf, ci lekk yeeg naan yi ak la muy sol ak mboolem la muy jëfandikoo, muy taari àddina, muy alal. Waaye doomu aadama da see war a ànd ak li nga xam ne mooy li ñu tuddee al iqtisaad, mooy yamamaay ci bañ a ëppal, bañ a yàq, waaye bañ a puukare. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizq. Borom bi tabaraka wa taala ne ana kan mooy araamal li Yàlla subhanahu wa taala daganal ci ay tayibaat, muy ay yu teey yoo xam ne Yàlla wërsëgal na ko ay jaamam. Qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisa yowma alqiyaama. Ne leen loolu Borom bi tabaraka wa taala moo leen ko defal fii ci dundu àddina gi, Yàlla leen ko wërsëgal, waaye ëllëg yowma alqiyaama mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoo gëm. Kon fii ci àddina Yàlla ko daganal, waaye ci biir daganal gi jaam bi amul droit di yàq même ci lu dagan. Loolu mooy israaf. Israaf mooy di yàq, maanaam nga weesu si sak aajo, loolu yàq la. Par exemple, bu dee foo xam ne benn doy na fa nga def fa ñaar, loolu israaf la, yàq la. Beneen bi mooy al maxiila gi mu wax fii, te mooy puukaree, di ko xam ne dafay puukarewu ci li ko Yàlla subhanahu wa taala defal, loolu it lu xaraam la. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci xadis bi: hada alxadisu mustamilun ala isticmaali almaal fi al-umuur an-naafi'a fi ad-diini wa-dunya. Xadis bi dafa lamboo war gi nga xam ne ni war na ko ñuy jëfandikoo alal yi nu Borom bi tabaraka wa taala di wërsëgal ci lu nuy jëriñ ci moo xam ci diine la wala ci àddina. Wa tajannubi al umuuri ad-daarra, ak moytu lu ñuy lor, moytu ci alal lu ñuy lor. Wa dalika anna Allaha taala jacala almaala qiwaaman lilcibaad, bihi taqumu axwaaluhum alxaasa walcaama, addiiniya waddunyawiya. Ndax Borom bi tabaraka wa taala moo def lii di alal ci la nit ki mën a taxawale ak dundam, moo xam mbiri diineem la wala mbiri àddinaam. Wa qad arshada Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam fii, Borom bi tabaraka wa taala daal di ñuy joxañ nag moom ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alal, istixraajan wa isticmaalan, moo xam fañ koy fàggoo la wala nañ koy jëfee la, nañ koy jëfandikoo la, wa tadbiran wa tasrifan, ak nañuy jëfandikoo alal jooju ak di ko dépenser, ila axsani turuq wa anfaiha wa axsaniha aaqibatan xaalan wa maalan. Borom bi tabaraka wa taala ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu nañuy jëfandikoo alal jooja ci na gën, ci lay gën a jëriñ jaam bi, ak na mu gën a rafetee fii ci àddina ak la koy jëriñ ëllëg àllaaxira ci alal jooju. Arshada fihi ila alsa'yi fi taxsilihi bil asbaab almubaaxa wannaafi'a, wa an yakuna altalabu jamilan wala kasala ma'ahu wala futur wala inhimaaka fi taxsilihi inhimaakan yuxillu bi xaalati al-insaan, wa an yatajannaba min almakaasib almuharrama warradi'a. Benn bi ci wàllu fàggu, bu dee ci wàllu fàggu ak nañuy wutee alal, alal yooyu, nee na Borom bi tabaraka wa taala ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu naka lañ koy wutee ci lu dagan. Fàgguyin wa ak wutiin wa na nekk lu rafet, bu mu ànd akuk tayal wala ak li ñuy tuddee yaafus, wala jublu ci àddina ak alali àddina ba maanaam nuur ci lool ba mu bàyyi loola say wareef ci diine. Loolu mooy inhimaak. Nit koo xam ne moom dafa songu alali àddina ak nuuru si lool ba tere ko diineem, waliyadu billah. Nit koo xam ne par exemple bu nekkoon ci di fàggu alal, waxtu julli bu jotee sax moom du julli, talul julli, wala inhimaak la. Kooku dem na ba di jaamu alali àddina, na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee taisa Abdu dinar, taisa Abdu dirham. Kooku day alkuna, kii jaamu dinar ak kii jaamu dirham, kii jaamu xaalis. Waaye it nee na na moytu Wutiin wu xaraam ak alal ju xaraam ak yoo xam ne yu suufe la, na ko moytu. Loolu mooy benn bi ci wàllu fagguwin. Thumma ida taxassala saa al insan fi xifdihi wa isticmaalihi bil maaruf. Bu demee nag ba am alal jooju, doomu aadama bi day góorgóorlu ci sàmm alal jooji, waaye di ko jëfandikoo ci lu dagan. Kadalika bil akli wa shurbi wal libaas, ci moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la wala lu ñuy sol la, wal umuuri al muxtaaji ilayha, ak mbooleem aajoom yi muy soxla ci àddina, muy jëfandikoo alal jooja. Huwa wa man yattasilu bihi min zawjatin wa awlaadin wa gayrihim, moom ak képp ku jokk ci moom ci ñoo xam ne jox leen ci alal jooju ak dépense war na ko ci ñoom, moo xam soxna la wala ay doom wala ñeneen, min gayri taqtirin wala tabdir, mu nekk ku diggu doomu ci du nay waaye du yàq, du nay waaye du ëppal. Loolu mooy taqtiir, mooy nay, wala tabdir, bu mu nekk di yàq. Wa kadalika ida axrajahu lil gayr fa yuxrijuhu fi turuq allati tanfa'u. Saa su génnee alal jooju di ko dépenser, di ko defal keneen, na nekk ci loo xam ne lu koy jëriñ la. Wa yabqa lahu thawaabuha wa xayruha, nga xam ne borom bi tabaraka wa taala lam koy fay ci dépense boobu muy def dafay des. Muy teewlu li nga xam ne mooy yéene saa su ne, muy teewlu yéene, ndax ñu baree bari dañuy génne alal di ko def, waaye dañuy fàtte yéene, dañuy fàtte yéene. Te innama al a'malu binniyat. Waxte Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la ngay même la ngay jox sa soxna ak la ngay dépenser sa kër, xatta ma tajcaluhu fii fi imraatik, sa gémmañu soxna sax, Yàlla subhanahu wa taala dala si fay, waaye ci kaw yéene. Mu ne ka sadaqati ala almuxtaaj min al aqaaribi wal jiraani aw naxwihim, comme sarax bi ngay sarax ki soxla, moo xam ci ñi la jege la wala ay dëkkandoo la. Wa kal ihdaai wa daawaat allati jara al urfu biha, wala sax maye, looy maye la ak di invité ay nit ci alal jooja ci lu ñu xam. Wa kullu dalika muallaqun bi adami al israaf. Lu muy dagan lépp dañ koo tënk nag ci bañ a yàq, comme ni ko xadis bi waxee. Wa qasdi al faxri wal xuyala, wala di puukare ak di réy-réylu si alal jooju, dañ la koo tere, kama qayyadahu fi hada al xadis, comme ni mu ko tënkee ci xadis bi, wa kama fi qawlihi taala, comme naka borom bi tabaraka wa taala kadalika waxee: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama, ci suratul Furqaan. Borom bi tabaraka wa taala bi muy lim sifaat ibaadi rrahman, muy melakaanu jaamam yi nga xam ne ñooy ay jaamam moom borom bi tabaraka wa taala, bokk na ci seeni melokaan, mu ne walladina ida anfaqu, ñooy ñi nga xam ne bu ñuy dépenser, bu ñuy génne seen alal, lam yusrifu, duñu yàq, walam yaqturu, duñu nay. Loolu mooy diggu doom bi, duñu nay waaye duñu yàq. Wa kaana bayna dalika qawaama, ci digg bi lañuy nekk, maanaam dañuy diggu doomu, bul nay waaye bul yàq. Nit ñi nag ñett lañ. Imma nga gis koo xam ne dafa nay lool, moom ci nay gi lay jéema yoonal. Moom boo ko waxee mu ne da nga yàq, fekk nay gi lay gën a yoonal. Keneen kooku moom day yàq, kooku moom nayul waaye day ëppal, mi ngi waxee sànq, loolu dañ koo tere. Ñetteel bi, te loolu mooy li jafe, mooy diggu doomu. Diggu doomu te mooy li jafe ñu bari ci nit ñi.
Ñu baree baree bari ci nit ñi imma dañuy ëppal jëm boor bi mbaa ñu gàttañ lu. Kon nay gàttañ lu la, waaye it yàq ëppal la. Léegi nag li nga xam ne moom la sharia digle, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadiis bi, laaya ji ñu jàng léegi ci suratul Furqaan, borom bi tabaraka wa taala wax ko, mooy diggu doomu. Mu ne fa hada huwa al adlu fi tadbiri al maal, lii mooy ak maandute ci nit ki naka lay jëfandikoo alal. An yakuna qawaaman bayna rutbatay al buxli wa tabdir, mu nekk diggu doomu diggante ak nay aku yàq. Wa bidalika taqumu al umuru wa tatim, ci noona la mbir yi di taxawee, waaye ci la mbir yi di matee. Wa ma siwa hada, lu dul loola nag, fa ithmun wa darar, bàkkaar la sa nit ki di jëlee ak lor, bàkkaar la sa nit ki di jëlee ak lor. Wa naqsun fi l aqli wal xaal, te sax ak wàññeeku la ci même ci am xel. Koo gis muy jëfandikoo alal ci noo xam ne waru koo jëfandikoo, maanaam ci loola, moo xam ci yàq la, foog xel maa wàññeeku, wala mu nay ci alalam ba mbir yi nga xam ne sax da koo war du ko ci def, foog da xel maa wàññeeku. Kooku amul xel, muusul ci li ko borom bi tabaraka wa taala wërsëgal. Kon ki ànd ak xel ak li dëppoo ak xel, ki nga xam ne jëfandikoo na xelam ci li ko borom bi tabaraka wa taala wërsëgal, mooy ki diggu doomu di bàyyi xel boromam tabaraka wa taala ci lim ko wërsëgal, dina taxawe ay àqam yi ko war ci alal jooju, dina dépenser fi mu war a dépenser alal jooja, waaye ci kaw ak diggu doomu, du ci yàq, waaye du nayit, waaye du ànd ak li nga xam ne mooy puukare mukk, ni ko xadis bi waxee. Ndax lii di alal, mbokk jullit yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér boo xam ne at-Tirmidi soloo na ko, ne ëllëg yawmal qiyaama nit ki du jéggi séqi ab jéego lu dul ne dees na ko laaj, dees na ko laaj ñeenti laaj. Mu bokk ci laaj yooyu: wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Borom bi tabaraka wa taala dina ko laaj alalam ji, te alal ñaari laaj la ko ciy laaj: fan la ko fàggoo woon, nan la ko amee woon, loolu mooy benn laaj bi. Ñaareel ba, bam ko amee ba noppi, fan la ko def, fan la ko def. Kon comme nit ki nag du mucc ëllëg yowmal qiyaama te tontuwul ci laaj yi tontu gu jub, mooy waral doomu aadama bi fii ci àddina, mboolem la muy fàggu mu ci bàyyi xel boromam tabaraka wa taala. Bu ko fàggoo ba noppi, fa muy def alal jooju it na ci bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sayyiban nafi'a.